Ndombal tànk, moo xam diine la, moo xam àddina la, moo xam lu mu mën a doon, bu ci Yàlla newul, musiba la ci kooka, balaa la ci kooka, te it waru kaa jël, ndéem bëgg na boppam. Nuy ndokkeele lislaam bi yépp ci bés bii nga xamee ne ku tedd lañu ciy màggal, koo xam ne jaar na fi ba dem, bàyyi fi ay jeexit yoo xam ne tey nun de nu ngi koy dund ba tey, di ko jariñoo ba tey, muy sang bu tedd bi Seydina Maam Alassane Laye mi nga xamee ne xamoon nañu ko ci fonk Yàlla ak yonentaam bi démb ak tey, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak njaboot bi. Waaye itam nu xamoon ko lool ci li ñu doon wax sànq ci suba, mu itteel ñu lool itam, ndax ci jamono bii nu toll, sunum réew mii ñuy dund, àddina ku ne xam na naka la mel, waaye lu ñu foogul woon ne sunu réew mi tey dina fa àgg ci ay ñaawteef, àgg na fa ba weesu. Te sànq dañ la waxoon ne la moom day kenn la woon ci ñi nga xamee ne dekkaloon nanu li nga xamee ne moom la maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam taxawe woon ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon. Ndax ñiy digle lu baax ak di tere lu bon, bu ñu defoon lañu war a def, bon bon gi ñuy dund tey fii kon du egsi foofu. Fit wi nit ñi am ci def lu bon ak ñàkk koo nëbba sax nag, fit wi nit ñi am ci wax lu bon ak di bonal nit ku baax ak di gàkkal nit ku baax ak di wàccee nit Yàlla yi wàcci waayu nit ñu doyadi. Ña nga xam ne nag ñoo nekk ci sofaan, muy niti àddina yi ak nit ñi nga xam ne jaayante nañu Iblis ngir man kaa doxal mission, mu di leen wax loolu lu mu masula wax moom. Tey jii nag ñooñu ñoo gën a bari. Tey ku ne xam na ne saaga day ubbi bunti xéewal fii ci Sénégal. Saaga, ŋàñña nit ku baax ak i saaga day joxe teraanga fii ci Sénégal. Wala déet? Waaw, day joxe teraanga fii ci Sénégal. Léegi bariyaana ku bëgg a teraanga da ngay dof doflu di saaga ak di bonal ñi baax. Bu ñu demee nag ba mbir yi toll foofu, ana ñiy digle lu baax ak ñiy tere lu bon? Bu ñu deful la ñu war a def, bés bu Yàlla di ñëw ak i mbiram, da leen di yamale ak ña ca sofaan. Ndax nag sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam démb dafa waxoon ne la: man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi. Mu ne wa zalika ad'aful iman. Nee na képp kenn ci yéen bu giseew ñaaw téef, bu mu ko wàcc, fal yughayyirhu la wax. Loolu boo ko déggee itam, wax tëggin woowu ci arab, boo ko déggee mooy bu ko wàcc, dalal di koy soppeek sa loxo. Bu fekkee ne manoo loolu, nga soppee ko sa làmmiñ. Bu fekkee ne manoo loolu, nga soppee ko sa xol, maanaam nga naqarlu ka. Te loolu nag mooy ngëm gi gën a dellu ginnaaw, maanaam gi gën a ràgg ci ngëm yi, mooy nga toog di gisi ñaaw téef guddi ak bëccëg, nit ñi di ko jëfe ak di ko waxe, nga di ko naqarlu, yam ci naqarlu ko. Ku ne xam ne dindeeg loxo, Yàlla tegu ko ci loxol ñépp. Ki ka man mooy li ñuy wax état, mooy njiit, ndax moo am doole jooju nga xamee ne ku mu dóor doo fayu. Looloo tax suñu boroom di ka teg ci seen loxo ñoom. Bu ñu ko deful, suñu boroom ba mbugal leen.
Mooy tànn mbugal leen àddina ak àllaaxira, wala mbugal leen àddina, wala mbugal leen àllaaxira. Soppeek sa loxo nag may na la ko ci sa biir ak njaboot. Sa njaboot yaa leen ilif, am na lu mu la may nga soppeek sa loxo. Muru awlaadakum bi salaati li sab'in wadribuhum alayha li ashri. Na ngeen digal seen njaboot ñu julli bu ñu amee 7 at. Ku am doom mu am 7 at, jot na si yow nga digal ko mu julli. Nee ne nag bu ñu amee 10 at nag, boo ko digalee mu julli, julliwul, mun ko dóor, mun la dóor ko. Kooku yaa ngi soppi ab ñaawteef, yaa ngi koy soppee loxo, waaye ci sa biir njaboot. Ubbuwul buntab dóor itam ngir rek nga dóore nu la neexee. Lislaam doxewul noonu. Dóor boo xamee ne du neewal, du damma, du saddal, du tuur deret, te dina yar. May na la ka ci sa soxna ak la nga ilif ca la ngay jàngal, ndéem loola yaa leen ilif ci lépp ak yeneen ak yeneen. Waaye nag kilifa diine amul ngànta ci ñàkk dindee làmmiñam. Bu dindeewul loxoom, may nañ ko ngàntali, waaye nag bu dindeewul làmmiñam amul ngànta lool. Ku dul moom sax mën nga dindi làmmiñ ci kaw sa làmmiñ ci kaw nag mu bañ a jur fitna bu raw la nga doon dindi. Ndax bokk na ci charte digle lu baax, tere lu bon, nga xam ne nag lii nga bëgg a dindi, boo ko diggee dindee wala boo ko jéemee dindi, dina jur lu bon lu ko gën a rëy. Maanaam bu boobaa nga bàyyi ka fa mu yem, ndéem boo ko dindee mu weesu fa mu nekkoon. Waaye tey ana ñan ñoo taxawee loolu? Wax nañ ko sànq ci ubbee gi, ndax li tax ma tànn lii ci moom ca suba ba léegi moom laa tànnoon, waaye waxtu wa mayuñu ko. Lii daal di gaar ci nun, ma ne naa demaat ba tey luñ ca waxtu wa may ñu wax ka fa, ngir fàttali nit ñi ne lu bon baaxul, wax ju bon baaxul, gàkkalab jullit baaxul, rawatina nag nit ña nga xam ne ñu nga ca géewu suñu borom di wooteel Yàlla. Iblis daas saw làmmiñ ngir nga caw leen ko, ngir yàq seen carrière wala yàq leen. Amaa nitug Yàlla yooye du ko geesu, ndax ku jëm si Yàlla doo geesu, boo geesoo jëmatoo ci moom. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, loolu la ko sama borom boobu li ma la digal fesal ko ñëpp a dégg. Waaye nag dummóoyul ñi nga xam ne ñooy ceddo yi, ñi nga xam ne Yàlla yaakaaruñu, Yàlla yaakaaruñu keneen ku dul Yàlla, lu dul xërëm yi. Nee na ñooñu dummóoyu leen, ndax lu bon mooy lu baax ci ñoom, lu baax mooy lu bon ci ñoom. Tey li ñuy dundalal la kenn xamu ko, waaye lu bon bu ñu ko arrêté wul dina dem ba mel ni kuy labal lu baax. Waaye nag sama borom ba artu na la, nee ne laa yastawi alxabiis wa tayyib, mu ne walaw ajabaka kasratul xabiis. Nee ne nag jamono gi ñëw boo xamee ne lu bon dina bari ba mel ni lu noot lu baax, maanaam la teeyul day baree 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 bari ba tey boo tegee ci wet ga la teey daanaka du tekki lu bari. Mu ne nag loola bu mu la yéem, lu bon lu mu bari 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 du ma ko yemale ak li baax, lu teeyul lu mu bari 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 du ma ko yemale ak li teey. Déedéet, nun nag bokkuñu si yooyu, ñun de bokkuñu si loolu, ñun yarewuñu ñu loolu.
Sanga bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ku dellu ci xutbaam xam nga ne lépp lu mu wax mooy luy laabal jikko, luy laabal sa diine, luy laabal sa pas-pas, lu lay delloo si sa boroom, nga dummóoyu lépp lu Yàlla nekkul. Lu Yàlla ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam sant na la nga bari ay jéego foofu ngir nga mën taataan yiw di toogeeg ña koy tibbe. Rafet gëm ci bàyyi laay mooy kii jéem a roy jikko, jëfew yiw, waxew yiw, maandu, lii gën ci taalibe. Aw yiw bareetul fii ñu toll ci jamono bi. Sunu boroom ne lu mu néew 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 du ma ko yemaleeg lu bari. Ñépp a ngi koy def naa ko def, ñépp a ngi koy wax naa ko wax, yaa ko def ñu wax ka. Xeet yooyu suñu boroom ba artu na la, nee ne man du ma yemale lu teeyul ak lu teey, donte la teeyul bari na ba yéem la, moom du leen yemale. Kon fii ñu rëm tey jii.
Subhaana maalikal muluuki rabbana. Subhaana maalikal muluuki rabbana. Subhaana maalikal muluuki rabbana.
Sang bii di Seydina Maam Alassane.
Rabbu kulli shay.
Amaana ba nit dina wax, nit dina ne li nu mën a wax ci moom bari na, wet yi ñu war a wax ci moom bari na, waaye gis nga ay jaar-jaar lu mu bari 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 bari, tey da ngay seet jamono ba nga toll, ay taxawaayam lan la ca jamono ba, lan moo ca war a jariñ jamono boobu. Tey nag ñuy màggal bésam bii tey jii. Tey ñuy màggal bésam bii. Li ma tànn ci subaak léegi pour wax si, dama ko natt fii ñu toll tey jii ci ñaawteef, ñaawteef yi ñuy dund tey. Da ngay laaj lan moo xew. Maam Seydina Limaamu dañu noon ne jamonaa ngi ñëw, uute ka moo gën fekke ka. Maanaam ku doon tànn ci sa coobaree bopp, ku doon tànn sa coobaree bopp, doo tànn jamono bii ñu ne. Ndax moo xoon démb ni maas gi gën ci li Yàlla bind mooy maas gi ma nekk ak ñi ma àndal. Ña ca topp mooy ñi sës ci ñoom, ña ca topp mooy ñi sës ci ñoom. Noonu la ñuy def ba fi mu toll nii, bàyyi bu ñëw moo gën ak njabootam, maas ga mu bokk moo gën maas ga ak njabootam bokk. Génération bu ñëw moo gën génération bi topp ci moom. Dañuy dem nag ba benn benn yu baax yi fi des, Yàlla di leen rocc di yóbbu. Ngelaw wu teey lay yobal, mu roofu leen, jële leen. Bu boobaa ñan ñoo fiy des? Shiraarul xalq. Mu ne lan taquma saatu illa ala shiraaril xalq. Nee ne àddina du tukki mukk fekk fi nit ku baax. Te mel na ni nag mu ngi si yoonu tukki.
Yonent ne balaa saa ñaaw ñu baax ñi dañuy jeex ngir dañuy gën di néew ngir bañ di feeroog merum buur ba.
Saay saay ñi ñoo fiy def di sax nuur ca seen néew ga. Ba mu naaw me ñoo ñaay
daje saa sa ndox ndox ba.
Dégg nga loolu?
Noonu moom Imaam Saxiir way ko foofu. Balaa saa ñëw, ñu baax ñi dañuy jee. Waaw.
Di néew ngir bañ.
Dañuy gën di néew.
Di feeroog merum buur.
Gën di néew googu nag mooy danger ci noonu. Feek ñi baax a ngi dem, njàqare di am. Ndax day mel ni kaddu googu tey mu ngi ñuy gën a jege. Maanaam àddina daal, te dégg ngeen ko. Moom si ay waxam daan na misaal àddina fi mu toll, lu mu daan wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Danaan misaal àddina fan la toll. Maanaam ci sunu waxtu yii. Ban waxtu la daan wax? Ah, tàkkusaan. Tey bu doon ci sunuy waxtu la, àddina dox na ba fi mu ne mu ngi si tàkkusaan. Xam nga nag diggante tàkkusaan ak jant bi so, daanaka dara doxatu fi. Yéen a ngi dégg loolu. Loolu nag buy am, saa yu ne yaa ngi dégg Yàlla di jël ñi baax di yóbbu. Te loolu ku am ab seetlu tiit nga ci loolu, du jàmm ci yow. Ñu baax ñi fi des xës néew, Iblis a ngi ngemba ay nitam ngir ñu bonal leen ba dootuñu mën a jariñ kenn. La ñuy wax nit ñi dootuñ ko wóolu. Loolu mooy danger. Ñu baax ñi, ñu bon ñi dañuy taxaw di leen bonal ba bu ñu taxawee di gindi nit ñi, la ñuy wax nit ñi dootuñ leen wóolu ngir yàq nañ seen réputation, fental nañ leen ay wax yu ñaaw ngir bu ñuy waxati ci Yàlla ak yonent ba ak diine luy xettali doomu aadama, kenn dootu leen déglu. Loolu nag mooy musiba bi gën a rëy fii lañ toll nag. Demal ci lii ñuy owee réseaux sociaux, ñu ngay saaga nit ñu baax ñi, saaga yu bon ak di leen bonal ak di leen fental ay xas. Lu tax? Mooy kenn bañati leen a wóolu. Waaye nit ku baax ku loolu freiné tax laa bàyyi wax ju baax, la nga doon digle ci lu baax ak la nga doon tere ci lu bon, amul cër ci Yàlla. Ndax yonente Yàlla yónni woon ñoom ñépp dégg nañu wax yi gën a bon, gën a ñaaw ci kaw suuf. Ñun la ñuy dégg ci ay wax yu ñaaw asakaalul li yonente yi déggoon. Bal yamuñu woon ci di leen bonal, waaye dañ leen doon rey. Wa yaqtuluuna al anbiya bi xayri haq. Dañu doon rey yonente Yàlla ci lu dul dëgg. Kon nag fii buñ la reyul ak paaka wala fitalit, rey nañ la ci maanaam yàq nañ la ba mel ni yow ab néew nga buy dox ci kaw suuf. Koy waxal du la uyu, waaye waxal rek te Yàlla tax. Ñun nag àgg nañu si darajay ragal na maa wax ngir bañ ku ma saaga. Ku ragal mbindeef, Yàlla génne la ëttam. Alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Ñay jottali li nga xam ne mooy yontent ak suñu boroom, di mission yi nga xam ne moom la tànn ay jaamam ngir ñu gindi nit ñi, génn leen ci lëndëm, jëmaleen ci leer. Melokaan wi leen Yàlla jëkk a jox ne Yàlla daal la ñuy ragal. Xam nga mag ñi dañ doon wax naan bu leen wax Yàlla rek, Yàlla kenn du ko rekku. Ndax boo nee rek baat la boo xam ne ci xeebeel lañ koy faral di jëfandikoo. Boo ma joxe 100, man 100 rek nga may jox, 100 rek, maanaam da nga ko xeeb. Ñu doon bañ baat boo xam ne dañu koy jëfandikoo ngir xeeb dara, ñu di ko jëfandikoo ci wàllu Yàlla. Ñu ne loo ñuy wax, ñu ne danga naa Yàlla daal. Moo tax ba wax Libaas Ñang ñëwee, dafa wax ne da Yàlla daal fii boroom, ku bañ du tee nga dib laram. Waaw, Yàlla daal, maanaam Yàlla rek moo fii boroom, amul bokkaale, amul bokkaale ci nguuram moom suñu boroom. Yàlla daal fii boroom. Mu ne ku bañ Yàlla doon sa boroom it, terewul nga doon ab laram, maanaam di nga doon ab jaamam ci force, neex na xarit. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda, laqad ahsaahum wa addahum adda.
Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Nee na képp ku nekk ci asamaan ak suuf, amul foo mën a jaar lu dul booy ñëw ci Yàlla ab jaam rek ngay doon. Ab jaam, abda, neex naqari, mu neex la mu naqari la, ab jaam ngay doon. Fexeel ba mu neex la nga nangu njaam googu, moo gën ci yow. Boo ko nanguwul, di nga doonaat ab jaam fii ci àddina. Koy doom ab jaamam bakken, bakken ngay doon ak seytaan. Waaw, kon nangul doon jaamab Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamee ne moo ñu bind andi ñu fii ngir ñu jaamu ka, moo ñu mënal lépp. Kenn mënu la xañ te Yàlla xañu la, kenn mënu laa jox te Yàlla joxu la mukk na. Kon li nu war mooy ñu nangu jaam googu. Mu ne asamaan ak li mu ëmb, suuf ak li mu ënd, ñëpp dinañ mu uy si fekk si ma, waaye ku may uy si turu jaam rek ngay uyoo, mu neex la mu naqari la. Kon nañu nangoo dooni jaam, te nee ne ku may uy si di nga ma uy si yow rek, doo ànd ak kenn. Boobu ci gën a raglu. Mu ne Yàlla daal moo fi borom, ku bañ du tee nga dib la. Kon Yàlla moomu moo fi nekk démb, moo fi nekk barka démb, moo fi nekk ci azal, maanaam amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Loolu la sang bu tedd bi Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam mas di woote. Yonente Yàlla yi ko jiitu woon moom lañ mas di woote. Nit ku fi baax moom nga mas di woote, ba ci borom guddi gii. Tomba bi tey moom laay wax ci moom, lu ma ci am jël baax na. Ak rakaam jii tey noo ko mag nii de, bu ñu ne xet ñu ne ci zaahir, waaye ci tànk yooyu la tegu woon, ci tànk yooyu. Nanu xoolaat tey fan la ñu toll. Ku sa diine ñor, sa diine njaboot ñor la, war ngaa tiit, war nga tiit. Ndax noonu na jamono gi ñëw boo xam ne nit ki dina xëy dib jullit, gonta dib yéefar. Ci Yàlla musal. Ndax lii naxe ak lii wore moo wër tey àddina, waaye sunu réew mii nag fi nga xam ne fi la tollu tey, laaj na ñu dekkalaat siirab ñu baax ñii, rawatina ku baax kii nga xamee ne bu ma saa toog, wax naa leen ba tàyyi ne laayeen bu ma indil, mën a indil kàddoom nga man see jàngate ne dalay jay, nga indil ma ko ma déglu ko, ñu déglu ko. Amul masula jay kenn. Am na yoo xam ne boo ko gëmee ba ñëw ci moom, booy génne di nga découragé. Waaw, dalay won ne àllaaxira li gën a rëy ci lu fa mën a jàll nit, yow yaa koy liggéey. Seydina Limaamu du liggéeyal kenn, liggéeyalul doom, liggéeyalul sët, liggéeyalul taalube, boppam la liggéeyal. La mu liggéey sell lool, amul lu nu koy dendaleel. Mu ne xool leen ci ni may liggéey. Waaye du ñëw di la jullil, du ñëw di la wooral, nga bëgg a daanu si bon bon mu jalax la nga daanu fële, déedéet. Boppam la koy defal, wan ñu ni mu ko defee. Bu dee ay wax, boppam la koy waxal, wan ñu ni mu ko waxee, ne xool leen ma ci loolu, waaye du ngeen ma ci dab, du ngeen ma ci dab. Naxante bi bari na, lu bon baaxul, kuy wax lu bon. Te dégg ngeen daan na wax ne ku réew du dugg àjjana, wala déet? Sawara ku fa dugg ak réewande moo la fa dugal, réewande moo la fa dugal. Tàmbalee kat réew nag jëme ko ci Yàlla di wàcc. Ñi dugg sawara ñëpp dañu réew. Moo tax buñ la nee da nga réew nga di ko oyofal, déedéet, réew dëggantaan day dugale sawara. Waaw, ndax réew yu ndaw yi ngay gis, yi ngay xeeb noonu, yooyu moo la mën a yóbbu ci réewande bu mag yi. Waaw, Moom mii borom bés bii, Seydina Maam Alassane Laay laa la ne man de dégg naa ci moom miraaran, te yéen dégg ngeen ko miraaran. Nee na ku réew du dugg àjjana. Waaw, Iblis ku réewande moo ko yóbbee nii wala de ay nitam yëpp ci réewande la leen di yar ak ñàkk teggin. Gis ngeen na mu ñàkk teggin rabbul alamin ba mu ko nee malaaka yëpp nañ sujjootal maam Aadama, ñépp rot sujjoot mu lànk. Ñàkk bi yar, ñàkk teggin, teggi ndigal ci kanamu koo xam ne mooy rabbul alamin, man laa def lu ne. Waaye gis na la mu ko tontoo, dal di indi wàllu waaso teg. Lu tax nga lànk ma sujjootal loo xam ne maa ko bind sama ñaari? Mu ne maa ko gën. Looloo tax sunu laay ji Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam andi lu ko maa ko gën jooju, ñun de duñu ko dund. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu, Yàllaa nu mënal lépp. Kon lu ne ci sunu loxo ci xéewal Yàlla la. Wa maa bikum min ni'matin fa min Allahi. Kon sunu lépp Yàlla la ñu koy delloo. Waaw, sunu lépp Yàlla sunu borom lañ koy delloo. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam delloo ñu foofa, yemale ñépp, delloo ñu sa suñu borom. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen ci Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Waxul ki leen gën a juddu. Ab juddu du la yóbbu fenn. Bu fekkee ni sa jëf lànka na ne doo dem, sëb juddu mënu laa yóbbu. Man battaahu amalu lam yusrihu nasabu. Du loolu la. Képp koo xam ne sa jëf moo tax nit ñi raw la, saw askan du la yóbbu fenn. Nit ñi bu ñu góorgóorloo ba jiitu la ci Yàlla, li ngay def fii ñëw fekk rang bi ñu la fi jiitu fuuf, ñu ne kii doomi diwu la, ñu nga fa 5 heures du matin ba léegi, nga ñëw 11 heures, ñu jàllale nga romb ba ñëpp dugal. Loola amul àllaaxira. Ngir sa ñun doomi julli di doomi diwu nga, diwooy sa maam, nga fekk nit ñi rang 5 heures du matin jiitu la fa lool, ñu ñëw nga romb ba ñëpp ndax diwooy sa maam. Loolu am na fii si àddina waaye amul àllaaxira. Sanga bi nee ne man batta ahu amalu lam yusri'u nasabu. Waaw, bu leen natta fii fële, déedéet, bokkuñu àddina ak àllaaxira, bokkuñ. Ñun nag li ñu yàqal suñu àllaaxira mooy dañuy jël àllaaxira di ko natt ci àddina. Fii lam loolu mooy li ma la wax, foo fi mën a demit loolaa fi xew. Sëriñ ba doomi sëriñ ba bu ñëwee romb ñépp. Waaw, loola xewul fële. Pour nga romb ñëpp, sa jëf moo lay yóbbu, sa du saw askan. Saw askan du la yóbbu fenn. Lay tax nga romba ma Sàmba ak ma Demba yaa kay def fii ci àddina. Juddu bi Yàllaa ko def, defoo ci dara. Kenn du dem àllaaxira Yàlla la naan loo doon sàggan ba di wax diw jur la. Déedéet, bokkul ci laaji àllaaxira. Loolu moom moo koy def. Loo war a def defoo ko, mun la lu tax defoo ko. Loo war a wax waxoo ko, mu tax mu ne la lu tax waxoo ko. Loo warul def mun la lu tax nga def. Loo warul a wax boo ko waxee mun la lu tax nga wax ko. Kan moo naa foo warul a juddu boo fa juddoo lu tax mu nga juddu fa? Déedéet, loolu du ay wax. Kon nag lay jariñ àllaaxira mooy jëf ju baax. Yërmande Yàlla gaal la ka la cee dugg, da ngay liggéey ba am billet bu la ca dugal mu yóbbu la.
Laysa alfadailu fi daarayni yaa seyla ila bitaqwa wa taqwa yursan. Laysa alfadailu fi daarayni yaa seyla ila bitaqwa wa taqwa yurisu niami.
Waaw. Gis nga ngëneel li la nit di gëni àddina ak àllaaxira moom lay wax. Nee ne amul dara lu la nit mën a gëni fii ci àddina wala àllaaxira lu dul ragal Yàlla. Moom la xaarix wax foofu te loolu alquran la.
Yàlla fi gën.
Baraay moo leen sutee ka jox.
Gaaña di ngoy ci jëfi maam yaag baay ya, Yàlla daf leen tontu. Tilka ummatun qad xalat. Du noonu? Laha maa kasabat. Sëy bi noonu. Wa alayha maktasabat. Lan la ca teg? Wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Nun nag, surtout ñun si suñ réew mi, maanaam di ñu nax moo ñu gënal fuuf nga di ñu wax li am. Demal si dem kat ñiy dem si jibar yi, seet ka si ñooñu rek. Day dem ba nax yi da koy bànneexoo, moom mii dem sa jibar ba. Nax yooyu day dem ba doon bànneex ci yow. Nga dem ci Alquran mu xamal la ne koo fi man di ngoyaaru ci moom, wakkiilu ci ay jëfam ak mbaaxam, mun la ñooña de nekkoon nañu fii ci àddina, liggéey lañu war a liggéey. Ñooña dem nañu, wéy nañu, yóbbaale nañu seeni baax-baax, mu di leen jariñ fa ñu jëm. Ku ca def sofaane yóbbaale nga ko. Seydina Mandione Laye mu tedd mi, Yàlla Yàlla yokki leeram, daan na ko wax, daan na ko wax. Lu mu daan wax? Lu waay def boppam, ku def lu baax yaay boroom, ku def lu bon it yaay boroom. Sama lu baax sama doom xaju si, sama doom mënu la jariñoo dara ci sama mbaax lu dul mu jéem a baax, donte dabuma. Tey avion bi gaare, balaa ngaa wax sa waajur wa toog ca fa nga xam ne moom la ñuy wax, nuñ koy woweeti, ah, business class. Waaw, ña nga xam ne ñoo toog ca kanam, ñu di leen teral teraanga yoo xam ne ña ca ginnaaw amuñu ko. Bala ngay wax ñu yóbbu la foofa ndax sa baay fa ne, waxal, jéemal góorgóorlu am billet bu la dugal ci avion bi. Wala déet? Loolu la tontoo doomi ju baax ñi ci jullit ñi. Bala ngay wax say maam ak sa sëriñ fa mu nekk ci àjjana pour nga fekk ka fa, Yàlla ne liggéey lu la dugal àjjana. Boo mënee fexe ba dugg première àjjana, ma yóbbu la septième àjjana, septième fa sa baay ne ak sa maam, ndem ñu nga foofu.
Li may digal jaam ñi mu war leen war ma, yal na nu man ko moo di leeral ngir ma.
Waaw.
Digal jaam ñi mu war leen war ma, yal na nu man ko moo di leeral ngir ma.
Kon jëf jooju nag moo mën a jariñ boroom fii ci àddina ak àllaaxira, ndéem jëf ju baax la. Seydina Mandione Laye mu tedd ma, yal na Yàlla ki ma xaamaam, moom it ci maxaama yooyu rek la daan taxaw, ci la daan wax. Seydi Abdoulaye, yal na Yàlla yokki leeram, wax na ko, Mandione mii da daa digle tey moytuloo lu dul Yàlla ak seytaane ak ut gërëm. Du noonu wala déet? Wala juum naa ci? Da daa digle tey moytuloo, wala déet? Am na beneen bu mu waxaat, nee ne, waaw kay, jërëjëf.
Loolooy waxam ak moytu leen àdduna ak seytaane bànneex woon ëllëg ngeen gis li ma.
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xanaa am na ñuy dellukaay yu wér. Nii ñu mel tey, waruñoo mel ni déedéet. Sang bu tedd boobu nee ne lu baax ak lu bon, loo ci liggéey yaa ko moom. Kenn du def lu bon dem àllaaxira, Yàlla di ci mbugal keneen. Sa lu bon yow lañ koy duma, donte sa doom ñëw na ne yow suñu boroom, bàyyil sama baay te duma ma man, li nga ko waroon a dóor, dóor ma ko. Déedéet, Yàlla du def loolu.
Déedéet. Kon lu ci waay def yaaka moom. Ngëm nag dañ koy entretien. Farlu nañ lool si entretien suñuy oto ak yeneen ak yeneen, waaye suñu ngëm déedéet. Te sanga bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, li mu ñu jëkk a dénk bokk na ca feddali leen seen ngëm. Del toppatoo sa ngëm, del xëy di seet yi nga daan def ci lu baax te gisatoo ko ci sa carnet bi, maanaam defatoo ko. Wala li ngay def ci lu baax nanga ko daan teewloo, xoolal léegi teewloo too ko noonu. Loolu yépp lu jar di seet la. Kon Laay Mamadou, sunuy sanga yi seen taxawaay rafet na. Sanga bi dafa wax ne Seydina Abdullahi, wax naa ko sànq bi ñuy wax réew mi nangam, réew mi dafa yàqu, mu ne réew mi yàquwul, ay defarkat ñoo fi newul. Réew mi mu ne yàquwul, ay defarkat ñoo fi newul. Waaw, an defarkat yi? Ku nekkaa ngi toog ragal, toog fi nga toog, ku bañ ku la xas doo àgg ci Yàlla. Médecin nag bu seexloo malade, ah, du mas a réussir si métier. Da ngay faj waaye dereti malade bi du la laal, dëttaam du la laal, ay yuutam xaw may loram du la laal, ay bëxataam du la laal. Nooy faje? Médecin du seexlu malade. Gis naa ay nit di rejeter ay nit ñu yàqu, di laaj lu tax nit sàngam wala xalifa sàngam di recevoir diw ak diw ak diw. Xoolal boobu réer. Waaw, ka yàqu ba noppi, jàpp nga ne yàqu na, mu ñëw ci yow, da nga koy rejeter, Iblis jël ko, da nga koy jox cadeau Iblis. Wala li la war mooy nga defante ak Iblis, jéem a récupérer kooku, génn ko ci lëndëm, dugal ko ci njub. Wala déet? Waaw, nit day taxaw fële defe ne mu ngi wax dara, nit ñi rikkooka yooxu, lu tax muy recevoir nangam ak nangam, lu tax muy recevoir kii, lu tax te kii kat réputation baaxul ci réew mi. Ah, la xawla wala quwwata. Ñi baax bu ñu recevoirul ñi bon, mën leen a defar. Waa ji kon ñooñu fan la ñu jëm? Bu dee Iblis ñi mu yor di leen yàq, amul kenn koo xam ne mën na leen a jël defar leen. Bu boobaa lu bon day not lu baax. Bu boobaa lu bon day not lu baax. Kilifa gi na am yaatu dënn bu toll na tuxkatab cigarette bu ñëwee ci yow nga récupéré. Waaw, boo ko dàqee rek dimbali nga Iblis ci moom, te am nga sa part de responsabilité ci lu wér. Ndax yonente yi defar nañ fi ay nit ñu yàqu ba tey, ay nit ñoo xamee ne naagu woon nañu ci ne dootuñu jub. Waa ji ku mën a ëlbati jaamu këtëb xërëm yi Yàlla wax ne yuhibbunahum ka hubbillah, dañu bëgg seen xërëm yi lu tolloog la ñu waroon a bëgg Yàlla. Nga xam ne kooku naan na ko, kooku bu fekkee ne yaa ko mën a récupérer defaraat ko ba mu doon ab jullit buy sàbbaa suba ak ngoon, ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man xërëm yu rëy ya ca biir Yoof, xam ba yàgg ko yi muur seen mal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Yónneen bi yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam.
Bilaay raxas saxal ba muy fayaat lu ci lu bon nga dindi ko.
Laay nga nekk saaba doora baax, lu bay lu bon nga dindi ko, nga nekk saaba
doora baax, lu dee lu baax nga dolli ko.
Boroom xërëm ya dañoo gaaw tabax jumaa ja ca xeer ya, baa xam nga tax nañu booloo.
Borom xërëm yi dañoo gaaw tabax jumaa ja fa xeer ya, baaxam nga tax nanu booloo ne laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah, wayam ya bel ma ca leer ya, Limaamu Laay ma lay way du Jeex du xaaj du ma taaye.
Borom xërëm yi dañoo gaaw tabax jumaa ja fa xeer ya ba xam nga tax nañu booloo ne laa ilaaha illallah.
Ki gën a naqaree jubal ci àddina, ki gën a naqaree gindi mooy koo xam ne ay xërëm moo jiitu si moom, wala lu bon moo jiitu si moom, ba toog sa biir xol ba sax fa. Moom la borom bi saale di wax: i'lam anna xayra alqulubi awaaha lil xayr wa arja alqulubi lil xayri maa lam yasbiqi sharru ilayhi. Nee na dama la bëgg a xamal, dañ ko doon jàng fii ci daara yi, ne la ngën ji xol, xol bi gën ci xol yi mooy xol bi gën a mën a ottu aw yiw, xol bi gën a mën a ottu aw yiw. Mu ne nag xol bi ñu ëpp a yaakaar ci xol yi mooy xol bi nga xamee ne lu bon jiitu si. Xol bu ci lu bon jiitoo, bu boobaa yaakaar dina ca néew, waaye yonente yi daawuñu ñàkk yaakaar ci ñooñu. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam démb mu liggéey ba jël ñoo xam ne ciy xërëm ni ñu leen ñu nekkoon, mu génn fi ñu di ko uuti doon ay xalifa.
Kasal xulubu ala tuurin wa ya fayma wa niyatil husni fil ahmali wal kalimi.
Ba mu des Ali ibn Abi Talib ci bi mu ñëwee itam, lu baree bari ci ay taalubeem di ay saabaam dañu doon jaamuy xërëm, di gëm ay xuraafaat. Bu leen rejeté woon ca njëlbéen, kon ñooñu dinañu mën a mucc. Déedéet, ñi baax bu ñu rejeté ñi bon. Déedéet, ana ñan ñoo fa nekkoon bi mu fay dugg? Waaw, nangam ak nangam. Déedéet, nit ku baax day yaatal dënnam ci ñi nga xamee ne tey jii prisonnier iblis la, mu jéem a dox nu mu leen libéré ci loxol iblis, te dasay muñ. Loola yombul. Loola lu koy indi mooy sax si digle lu baax ak tere lu bon ak di ko jëfe. Nit ku yàqoo ci biti, bu ñëwee ci yow dalal ka, waaye boo ko ne bi yéefar nga, dimbali nga iblis ci moom, ndax dootu la déglu, da lay tontu yow it ak yéefar nga, comme suñu ñooñuy baroom sikkam yooyu. Nit ki nu mu lay dégloo, baat bi nga jëkk a wax ak moom mooy da nga ko ne bi yéefar nga wala si bidaa nga ne. Loolu mooy ñàkk xam naka ngay dalale nit ngir tekka ci yoonu Yàlla. Sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ka ñëwee si biir jàkka ji, dem sa biir koñab jàkka ji fa ñun ñuy sujoote ak di fa jaamu Yàlla, mu jonkan foofa di fa saw. Gaa yi buur uti kër, mu ne toog leen, bu kenn jóg, bàyyi leen ka mu mottali tuur ndox gi muy tuur ndox, ndax bu ngeen ko daggee du baax ci moom. Na ku ne toog, ñépp a toog di ko xool mu àggali li muy def ci biir jàkka ji. Waaw, bu ñu ko dóoroon guuta mbaay ka sànni ka sa biti, kooku bu fa jógee du saaga lislaam, saagaale Yàlla, wala déet, gën a nuur ci ak mbeewteem nag. Déedéet, mu ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu àggali nag li muy def ci biir jàkka ji fi ñuy sujoote. Mu jonkan foofa di tuur ndox. Ba mu paree mu ne jël leen ndox zano, maanaam loo xam ne baagu ndox bu fees del, tuur leen ko ci ba mu xam ne sobe sa dem na. Mu oo ko ba mu ñëw, xamal ko ne sëriñ bi, jàkka yi du pour lu mel nii, jàkka yi dañ ko tabax ngir jaamu Yàlla, julli Yàlla, sàbbaa Yàlla. Wax ko wax ju nooy ba waa ji nag dal di dugal boppam ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey xeelu ñële, di leen xeelu ak di leen maanaam tëkku ci xolam, ndax bu doon ñoom rek kooku day sànku. Waaye fexe na ba récupéré ka ba kooka itam jébbalul sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kooka it bu fekkee ne mu nga duggoon ci lislaam te say bees it xamagul lan mooy lislaam, bu fekkee ne fekk na duggagul ci lislaam it, alaa rawati. Kon gan gi ci lislaam dañu koy dalal moo ki duggagul ci lislaam.
Waaye tey jii sama Limaamu Laay ku fekk woon ba muy woote xam ne mooy ki fi man.
Waaw.
Xërëm yu rëy ya ca biir Yoof xam ba yaag ña koy muur semmal gëleen ñoo ngi jaamu Yàlla kenn dootu yow yonent bi yaay mbër mi xàlloon yoon nu
Dëggal, am na wax Génne ko ci sa keppaar. Loolu am na, buñ ko fàtte itam. Waaye loolu fataana moo koy maye ak ràññee. Am na ñoo xam ne waroo leen a bàyyi ci biir mbooloo mu baax. Déedéet. Nitug Yàlla am na nu mu koy xame. Yàqkat boo xam ne du dellu ginnaaw, yàqu na ba noppi bëgg a yàqaale keneen. Li ñu naa pombiteer bu nëb cib saako, dañu koy génne wiccax sànni. Waxuma ne dañuy récupérer ñëpp, déedéet. Am na ñoo xamee ne boo leen dugalee ci mbooloo mu baax ñu yàq leen. Kooku da nga koy sympathie sànni, ndax ak ceytaane mu ngi ci moom, ñëwul ngir nga man koo waar mu dugg, waaye dafa ñëw ngir ut ñu mu génne. Kooku am na nooy defeek moom, da nga koy génne. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ba nga xamee ne mag ñu baax ña, taalube jóge nañ si dëkk bu ñuy wax Ségal, Maam Mor Ndiaye jiite leen, mi nga xam ne moom la Cheikh Makhtar Lo wax ne mooy boroom ngëm gu tar gu dëgër. Ba ñu ñëwee ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, am na ku ca raaxaloo ku ñuy wax Sañax, mel ni ñoom, sol lañ seeni yére, ñu ñëw di sikkar, muy riiradoo ak ñoom, te la muy def sikkaru, musique lay def si suuf. Sanga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam mu nga ca biir néeg ba, Yàlla di ko dégtal. Baat yi uute na, bari lool, xumba lool, waaye mu ngi dégg di ràññee baat bi sàbba ak baat bi musique. Mu toog ba yàgg, mu dal di génn dox uti mbooloo ma, ñëw ba fekk ka fi mu toog, mu jël loxoom tekk ci ndaal boppam ne ko: "Yow yaay kan ak lu la dugal ci sama kër?" Waaw, loolu day am. Mu dal di jooy pëccët, commencé ne: "Man maay Sañax, du ma tudd xeet wa ngir bañ a, waaw." Ba fa bëgg yàqule, ba mu demee la génn àddina. Kon nag mooy maam Seydina Bale, maam Mor Ndiaye, Seydina Diop, waaw. Mor Ndiaye, Baye Makhtar Lo nee ne zul imaani shadid, boroom ngëm bu tar bi. Ca ba muy ñëw ànd ak waa Sénégal du noonu. Foofa moom sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee rek la ka dal di feeñal, génne ko këram ci wax yu mu ànd ci sunu Borom subhanahu wa taala. Waxuma ne nag saa yu ku bon ñëwee nga récupéré, boo ca mënul dara bàyyil mu dem, bu ko bàyyi ci biir mbooloo mi, ndax day yàq mbooloo mi. Kon Laay Mamadou, nu ngi sori sax ca wax ja, waaye borom bis bi ko waral, Seydina Maam Alassane Laye. Leneen lu ñu mën a wax ci moom bari na, waaye lu ñu mën a wax ci moom jamono bii ñu toll, waruñoo bàyyi lii mu taxawee woon. Discours am, ku ko mës a dégg, dama la ne bu fekkoon ne dugg nga ci moom naagu, boo génnee ci moom di nga découragé. Ndax ya nga gëmoon, yaakaar ne boo ñëwee yooyu lay lay waxal, leneen nga fay fekk, leneen nga fay fekk. Gis ngeen ko def na ko appel fii, taalube yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, gan ñaa ngi fi. Gis ngeen keroog ni mu def. Nit ak dëgg la woon. Dëgg bu la fekkee ci mbooloo, wax ka fa. Loolu mooy nit Yàlla yi. Bu bëggee soppi ak làmmiñam, te lii muy soppi ci biir mbooloo lañu ko defee, naka soppi ci biir mbooloo ma, moom noonu lay def. Gis ngeen li mu fi def. Am na fi appel boo xam ne yéen ñëpp nga leen fekk, wala lu bari ci yéen fi la leen fekk, na mu def taalibe yi ba mu waxee ñu mel ni koy ñuy mu ne leen, ah, noonu nag la doon dundee. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Gëm maamam ba jeex. Bëggul woon kuy fooy maamam. Moom ci boppam, dégg ngeen ba tàyyi mu naan leen nanu doon ay laayeen. Wala déet, nanu doon ay laayeen. Waajuram Seydina Mandione, yàlla na Yàlla yokki leeram. Dafa am ku ñëw ci moom di jël wérda pour xamal la ne ñoom Yàllaa leen ñor, foo dëkk ak yaay kan ñoru leen. Ba mu jëlee wérda ba noppi ci moom, kooka ne ko: "Ah, sang bi, man dey len na rek moo ma metti, mooy sori gi nga xam ne moom laa la nar a sori." Nee nañu mu nga dëkk ba Fatick. Mu ne ko: "Lii ma la jox de, boo ko jëfee."
Ni ma la ko waxe, sax ci loolu, sax ci sellal. Mu ne fa nga dëkk la muy sori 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 sori, mu ngi mel ni yaa ngi yeewoo fii sama keppaar. Mu ne ñii yeewoo fii ci sama keppaar, sama kër gi, lii ma la jox, bu ñu ko jëfewul, la ca nekk sellaluñ ko, doxaluñu ko, jëfewuñu ko, ñu nga mel ni ñu nga yeewoo ci dëkk ba nga jóge yow. Maanaam dinañu ma sori na nga ma soree ca dëkk ba nga jóge. Kon ñoom soree ak jege ci ñoom du ak bokk, pas-pas la ak jëf ju baax. Jëf ju baax nga leen di jege. Bu ñu la juróoy te doo def lu baax, bokkoo ci ñoom. Ñoom loolu lañ jàpp, loolu la ñu jàpp. Doomi keneen la ñuy gën a fonk bu fekkee ne doomi keneen moo gën a góorgóorlu ci def lu baax. Seen doom ñu di ko seetaan teg ko fële comme deful lu baax. Te xam nañu ne seen doom Yàlla rusu ko ndax diwoo ko jur. Yàlla nee ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min la ci teg. Man rek la wax siixatul umum, ku def lu baax, góor wala jigéen, te di jullit, la Yàlla di dige dina la ko jox. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha itam. Man dañu ne siixa min siixul umum, bu ko Yàlla waxee dafa maasale ñépp ci yow. Ku def lu baax sa bopp, ku def lu bon it ci sa kaw lu jëm, du jëm ci kaw kenn. Kon nag li nu war mooy ñu yeesalaat sunuy ngëm, yeesalaat sunuy jëf, te tënxamlu digle lu baax, tere lu bon, comme ni mu ko doon defee. Sunu borom ba subhaanahu wa taala nag am na lu mu wax ci foofu ci Alquran. Insha Allahu nu sikkar ba ci kanam ngeen dellu siwaat, ñu wan leen école bi nga xam ne moom la Seydina Maam Alassane Laye doon dundal fii ba jóge fii, comme ni koy waajuram doon dundale ak magam yu tedd ya. Kon ñu jéem a dekkalaat loolu te tënqamlu képp koo xam ne mu ngi nuy gëmloo leneen lu uuteeg loolu. Te nun li xew léegi waruñ see bokk. Nee naa fu dul benn du ñaar. Lii ñuy wax ay réseaux sociaux la fa bon lañ ci jublu, nañu ko moytu. Nañu moytu yóbbu suñuy wax foofa, nañu moytu di xuloo ji foofa, nañu moytu di ŋaayoo ji foofa, ndax loolu lépp bàkkaar ba day ful comme ni vues yi toll. Li ñuy wax ay vues, maanaam du mooy ñi ko seetaan wala ñi ko gis, du mooy ñi ko gis, ñi ko gis nu mu toll, sa bàkkaar foofu la jëm. Bu fekkee ne lu bon la, moo xam ci wax la wala ci jëf, bu ñu ko jëfee nag, kooka musiba ma foofu la gën a xawe. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne rey nga fi nit ci kaw tooñ ka ba yawmal xiyaam, nee ne bàkkaar bala ci Yàllay bindal dina ca génne wàllu doomi maam Aadama ja ñuy wax Qaabil, mu yónnee ko bàkkaaram fa mu ne. Te maam Aadama yonente la, doomam tey alku na alku goo xam ne ba mu reyee nit ba tey jii ba yawmal xiyaam, ku fi rey nit ab cëram dina ko fekk ji moom. Kon kuy def lu bon di xool nangami vues, yaa ngi ci erreur bu rëy. Nangami vues yooyu ñu nu toll, ndéem la ngay wax bàkkaar la wala la ngay def bàkkaar la, jàppeel ne sa bàkkaar dina toll noonu. Nga bàkkaar benn doy na si, benn sax ëpp na ci, ndax benn bàkkaar dugal na nit sawara. Kon yooyu vues yëpp di xool li ngay wax, di ko jëfe wala di ko roy, musiba la ci yow. Kon Laay Mamadou, nanu dekkalaat école bi ni mu ko dekkale woon moom mii Seydina Maam Alassane Laye, ba ci rakkaam gii ma lay wax, ndax dund nañu ak moom. Xam nañu ne li taxoon mënul jubboo ak ñu bari moo doon bunte bi. Ñi daan ñëw ci moom ajjuma, bu ñu ñëwee xam nañu li may wax. Toogin sax du la ko xeebal, karaw gu baramoo du la ko xeebal, wax wàññi nit ci ab cër du la ko xeebal. Kon loolu mooy diine ji, loolu mooy lislaam bi. Lu ñuy wax ci suñu mag ñu baax ñii tey jii, nañu ko mujjee def ay waxtaan yoo xamee ne nit ñi dañu koy mën a jariñoo. Mënuñoo dëkk rek ci jaar-jaar yi kese, déedéet. Faw nag seeni jaar-jaar ak seeni wax ñu tekk ci ëtt bi, nun ñu mën kaa jariñoo. Loolu la fi nekke woon.
Du seetaan lu ñuy wax munkar, déedéet, da ko daan dindeeg làmmiñam. Daawul naqarlu ci ab xolam te man koo wax ci làmmiñam. Kon nag nañu roy ci loolu. Lay Maxtaar ngeen sikkar ba ci kanam ñu ñëwaat.